Yëkkati ay kàddu yoo xam ne nag dafay jëm ci kenn ci jàmbaari Cheikhul Khadim yi, kenn ci jàmbaari lislaam yi, Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Nga xam ne boo ne Cheikh Abdoul Ahad rek, kenn ku ne xam ne digganteem ak sunu kilifa gii nu feggool muy Cheikh Abdou Samad, ci def ko muy wéy juróom, di sëriñam, di wettalam, di léppam. Loolu defe naa ñi ci xam dara xam nañ lu mel noonu. Ak xëram ci moom it, ak xëram ci njabootu Serigne Touba gi ak ñi toppoon Serigne bi, tax na ba waxtu wu ne bu sañoon jotaay buñ toog rek di leen fàttaliku ko waxtaane, ndax ñooy dellukaay ya, ñooy roy teef ya. Kon lañ cey tënk ci Cheikh Abdoul Ahad, lu mu ca mën a toll rek dafay koo xam ne waxtu wu nekk waxtaane mbiram it dafay yell, ndax mooy delluwaay bi dëgg-dëgg, ndax jaay na lépp lu mu bokkoon ak sëriñ bi, jënde ko liggéeyal Serigne Touba, waaye liggéeyal ko nag ci fànn yu baree baree bare. Nekk koo xam ne it ku ko tudd rek xam njàmbaar, xamu fit, xamu dogu, xam bëgg Serigne Touba, xam yitte ju kawe, xam jom, xam ngor goo xam ne moo nekk Cheikh Abdoul Ahad. Nekk koo xam ne it nuru sëriñ bi ci yu baree bari, nga xam ne ci melo yu biiram, waaye nuru ko ci melo yu biti. Nekk koo xam ne it jaay na lépp loo xam ne ak njureel la ci digganteem ak Serigne Touba, jënd ko ak taalibe. Nekk koo xam ne mbokkam mu baax ma waxoon na ci ay bind yoo xam ne rek mën nañ caa jël dara. Ku mel ni Sëriñ Abdoulahi Jaxate mu baax moom mu Sëriñ Hamzatu, nga xam ne mook Sëriñ Abdoul Ahad ku ne xam ne ci ñoom, waaye da caa wax waxin yoo xam ne yu bari la. Waaye dafay am yoo xam ne boo ko ca tànnee rek melo la ca. Lam ne woon faqrul muridina man afda damasatuhu li ali wal numaanu kasila bi wab li juudin yaxiisul mar ay su naxa maa naa la maa raama man yabqiluhu masala. Wax ne sagub murid yëpp la moom Cheikh Abdoul Ahad. Sacrifice na dundam gépp ngir njabootu sëriñ bi. Ne njabootu sëriñ bi nag mooy taalibe yeeg ñëpp. Nga xam ne mboolem njabootu sëriñ bi dafa sacrifice ak dundam jëmee ko ci ñoom. Muy waxtoom, alalam, taam, léppam Cheikh Abdoul Ahad da ko def ci njabootu sëriñ bi. Mu ne it mooy ko xam ne bi wab li juudin yaxiisul mar ay su naxa, maanaam ci waameewu ngëneel lay sotti ko ci képp ku ñëw fa moom. Nga xam ne ak tab la ko tagge ci sotti ko waameewu ngëneel. Wax ne nag ki nga xam ne day sàkku ku mel ni Sëriñ Abdou Lahad, nee na mënta gis ku mel ni moom. Misaalum Sëriñ Abdou Lahad amul ci benn jamono, kenn ku mel ni mu amul. Mu ne Sëriñ Abdou Lahad it nday jooram ba géejug waame la guy sotti ko, yum naahu bahru nada yusalahu sayfu rada yurdil aadi wa yuxtil xibba ma amala. Nday joor ba lay sottiku ci soppe bu ñëw di laaj, waaye càmmooñ ba nag jaasi la yoo xam ne day dog. Mooy kon ba sunu ba sunu la boole woon li man laa noo man jaaru yooyu ñu doon wax, nga xam ne ku ñëw nooy tege ci aw yoon, am nday jooram ngëneel lay doon ci yow, waaye nag càmmooñ ba jaasi la juy dog. Mu ne nekk na koo xam ne it moom Cheikh Abdoul Ahad doon na dundin woo xam ne yu taabi'ul mar'a saa amdin wa yasfa an di xalatin wala yubali bi la si jahila. Nee na képp koo xam ne la nga def da nga ko ak tayeef la, mu topp la ci. Ku réere mu jéggal la, ku juum mu baal la, ku ko réere nag du la faale, wala bali bi la si jahila, da ko réere du la faale. Mu ne mooy koo xam ne it Cheikh Abdoul Ahad yaa nixmatallah fil afaqi jumlatiha, yaay xéewalug Yàlla ci goxi àdduna yëpp, kenn ku mel ne yow rek kenn mësu ko yow Cheikh Abdoul Ahad. Ne ko nag yaay koo xam ne it nga tudd gi may tudd saw tur moo ma dàqal muslim man Sëñ Abdoulaye Jaxate. Waaye nettali ca loo xam ne xam naa sëñ bi dinañu ko gën a leeral, mooy ot'amta min jannatin taxman xalaawatuhu ansat ka taxman li ma xat kaana xabla xala. Loolu nag xam naa moom mooy musalees na la ñamu àjjana woo xam ne bala ko sëriñ bi musalee nga mus ko, fàtteloo na la bànneexub ñam woowee la Sëñ Tuubaa musaloon tamit ñamu àjjana, fàtteloo na la bànneexub ñam bu ko mën weneen wu mënoon a doon. Nga xam ne lu ñam neex neex neexatu la bala sëñ bi musalee ñamu àjjana. Yow Cheikh Abdoul Ahad waxaat ci wax joo xam ne ci biir wax ji ju doy waar la, ndax wax na ko bi rafi ama tashin uxlita sa amanin yaa man yazidu wa yaa man xusul ajala. Loolu it moom defe naa meneen mbir la. Yaa man yazidu wa yaa man yanqusul ajala, da nga dolli ab dik waaye da nga wàññi ab dik. Kon loolu day mel ni sañ-sañu bu mu am la ci digganteem ak boromam. Nekkoon koo xam ne it doy na ci kañ rek ñi bokkal islam bépp dañ ko nawoon moom Cheikh Abdoul Ahad. Gis naa ku koy wax ne ko fa ka annama bambal xadimu xaqiqatan aada saqsan ismuhu Abdul Ahad. Mel ni Sëñ Tuubaa fi del siwaat rek aw turam soppi ko muy Cheikh Abdoul Ahad. Daal na liggéeyal bi tajdiidi diini la yaqdimu cheikhahu. Nee na ci yeesal diine la liggéeyal sëriñam ba muy Sëriñ Tuubaa. Loolu it Cheikh Abdou Aziz Sy ba mu koy martial wax na ca xasida gi, waaye ñetti bayit yoo xam ne dinaa faral di ko wax lu bari, ndax da caa kañ Cheikh Abdoul Ahad, wax ca melo Cheikh Abdoul Ahad, wax ca lenoom. Cheikh Abdou Aziz xalif général Tidiane da ko martial waxoon ko di ko tagg ba yàgg mu egg ci ne ko abu xayta ba'daka Madaxan aylamal ulama yaa ajwada nnaasi turran mufradan alami fa kam faqirin kaibin hala saatukum wa aba yaskurukum kam kam wa kam wa kami shayatumu kulla ma xat kaana munhadima min ba'di walidikum ya safiya siyam. Defe naa tagg wu mel noonu ci koo bokkal lislaam, bokk ak lépp, mu saytu la loolu, xool ko nga wane ginnaaw, mu ne ko gàcce ngalaama, bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg. Ab xayta ba'daka madaxan, sa ginnaaw moom Cheikh Abdou Lahad bàyyi nga fa tagg. Yaay ki gën a xam ñëpp, yaay ki gën a tabe ñëpp, fa nga nekk kenn nekku fa. Na ko bari woon na ku ñàkk lool jaaxle wàcc fa sa ëtt ba, buy dellu day sant. Na ko aka bari, aka bari ñoo xam ne fa kam kam, waaw, bari waana, bari waana ñoo xam ne ñàkk.
Kam kam wa kam wa
Na ko nag sayatumu kulla maa xat kaana munhadima, lépp lu mabboon sa ginnaaw bàyyi tabax nga ko. Yaa saafiya siyami, yaay borom melo yu jekk, yaay borom jikko yu rafet. Kon Cheikh Abdou Lahad moom nga xam ne ak njàmbaaram ak jëfam, gis naa sëñ Mahamadul Mamoun Ñang doon ko, yàlla na ko Yàlla doole ay leer, moom it ba mu koy tagg wax ne xamaa madina Touba zaadaha sarafa wa amana al ahl wal jinaan wa nuzula. Aar na Touba, dolliwaat na ko, rafetal na ko, aar ñi fiy wàcc ci aw gan, waaye ñi fi ñëw ci ay dëkk ñëpp it Cheikh Abdou Lahad aar na leen, sàmm leen. Daal na it defaral na Serigne Touba ab jàngu, defal ko ab bibliothèque, tabaxal ko nag kër. Nee na loolu Serigne Abdou Lahad defal na ko Serigne Touba. Nee na génn ca dëkkam ba marseem ya lépp loo xam ne sobe la, muy lu bon lu ñuy tere, nga xam ne bu fekkoon ne du Serigne Abdou Lahad, nee na kon dëkk ba day mel ni yeneen béréb yëpp, waaye ka def loolu mooy Cheikh Abdou Lahad. Kon it nekk koo xam ne it wóolu sëriñ bi ak doyloo ko ci léppam, te feeñ na ci biir mbiram ak i waxi boppam. A'tatukal yawma bil inqita'i kulliyati yaa xaadimal mutaa. Kon la sëñ Fallu defoon ak Cheikh Moustapha ak njaboot gépp def ko, Cheikh Mamadou Lamine Bara bind na lu nuroo moomu def ko. Loolu moom mii moom Cheikh Abdou Lahad loolu la wax. Jël naa sama lépp jox la ko yow Serigne Touba, jël naa sama jëmm ak sama lépp tabal sa biir jiba yow Serigne Touba. Nga xam ne am na geneen xes yaa man bi nuuri jamaalihi natakaram. Nga xam ne loolu egg na ci di wax ne sama bëgg, sama ndomb, sama alal, sama yaakaar ëllëg bis penc mooy doon kuy liggéeyal Serigne Touba. Sama lu ma tuufoo tey ak ëllëg nag, nga xam ne tey ji ak ëllëg, sama tedd ngay tey ak ëllëg mooy doon soppeeb Serigne Touba bu ko bëggal.
Yaa man bi nuuri.
Yaa man bi nuuri jamaali natakaram. Gis naa xasida goo xam noonu la ko tàmbalee Cheikh Abdou Lahad. Waaw, nga xam ne tagge na nu nekk Serigne Touba ci melokaan yu mat ak doxin yoo xam ne yu sax la. Nekkoon koo xam ne it mboolem njabootu Serigne Touba gi ku ne ambaloon na la cofeel. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdoulaye Jaax sax gis nga fa mu tàmbalee xasida ga nam ko tagg, xam Cheikh Abdoul Ahad taqdimuhu jamula waxta soxla bil fadli si kamula. Yaa ne foofu la ko tàmbalee. Waaye wax na ca biir ne doon na koo xam ne kaafin azizun karimu daama yun lam yuxnihi maxduma naa woo fasila. Nee na ku am ak ku ñàkk a yemoon Sëñ Abdou Lahad, ku doy la woon, ku mat, maanaam du jàppee nit ak am, du jàppee nit ak ñàkk, maanaam jëmmi Yàlla lay jàppee nit ku mën a jàpp. Loolu ay bokkam yëpp seere ko ci moom. Mu nekk koo xam ne it waxi Serigne Touba réy na ci moom. Am naa ci moom yaakaar, yaakaar jëpp firndewu na. Loolu it Serigne Touba bu ne am naa ci nangam yaakaar, la muy tegtale rek mooy la muy bëgg ku ko defal, kookee dana ko defal loolee mu bëgg. Mooy taxawaayu Cheikh Abdou Lahad ci melokaan woowu. Waaye yar murid yi nag ba dindi ci ñoom complexe. Ne Cheikh Abdou Lahad boo ko dundee doo complexe, ndax bu ma saa wax asalaamaaleykum, bu dee alquran mbooleem ku ko dégg baa nga jàng ko dana la jommal, bu dee xam-xam bu waxee dana la yéem. Waaye nag bu dee présenté wu ca la mu doon ci wan leen ne ab murid la, ndax waxoon na, waxoon ab murid la, ay saarix la ñuy doon, loolu moom jàngaloon nañu ko. Won nañu it ne amul lu ñuy jàpp wala lu ñuy wóolu Serigne Touba. Yox yoxi gii di am yëpp, Sëñ Abdou Lahad dañu ko dàqaloon. Gëm ak wóolu ak yaakaar ak ragal Sëñ Touba lañ koy def. Loolu defe naa boo ko dee tànnat te kenn ëpp, kenn jegewul Sëñ Abdou Lahad ci tawxiid, kenn jegewul Sëñ Abdou Lahad ci bëgg Yàlla, kenn jegewul Sëñ Abdou Lahad ci sàmm. Waaye gis nga bu ñëwee ci sëriñ bi ni muy jeexee ci moom, ni mu koy jàngalee. Fexe ba tey jii nit ki xam boppam, sàmm sa culture, Sëñ Abdou Lahad dañu ko jàngal. Fi ne tey doo ngay solu mbubb ñu ne bàyyi laat. Te boo demee ci les pays occidentaux yi, léegi-léegi nit sol loo xam ne marque lay doon, kenn koy tuddee nangam lay doon. Tey xoolal lay Sëñ Abdou Lahad incarné, nga xam ne yow saa yoo ko solee kenn du sikk ci yow wenn melo, maanaam sa ku la gis dana xam foo bokk, dana xam koo doon. Te noonee mu la koy defalee, boo ko solee ñu gis ko, noonu lay defaree jikko yi nit, yar ko.
Dama ko sol dem Iran. Dégg nga, waaye dama mujj dellusiwaat ci hôtel bi summi ko. Ndax maanaam nit ñi day mel ni amatuñ lenn lu ñuy liggéey lu bëgg a photo ak man. Kenn ku ne dikk ne fa am photo ba yow di xool mbubb mi. Di photo keneen dikkaat, mu mujj mel ni am seetaan la. Mu mujj dama ko mujj summi sax.
Kon gis nga loolu Sëñ Abdou Lahad liggéey boobu mu liggéey noonu. Kon nag yàlla na ko Yàlla gën a dollee fayal ci liggéey bu mat boobu nga xam ne liggéey na ko ci àdduna, ñëpp teg ci seen bët. Dereese nit ñi nag, Teg leen ci aw yoon.
Tabarkalla.
Baj baji amul, yëngu amul. Ci diggante bu doy waar nag. Sëñ Tuubaa waxtu wu ne kogam, waxtu wu muy ñëw loola lay dëppool. Day am jamono joo xam ne négocier la dëppool, Li ñuy tudde mu daaraat ak mu laa dafa négocier ak moral. Am jamono joo xam ne xuppeek taral ak defar doon gaynde ne ca kanam nit ñi. Loolu am na jamonoom day ñëw. Am jamono, maanaam jamonoy raay raayal day am ak jamono jooy maslaxante. Waaye Sëñ Abdou Lahad bi ñëwee dafa fekk jamono joo xam ne man nga ne côté yëpp dafa nekk ci tar ak tàng. Ñenn ñi tàmm yëfus, ñenn ñi tàmm bàyyeeku, ñenn ñi tàmm bëgg lu yomb, ñenn ñi jàpp ne it yoonu murit ab kuréel la boobu rek, lu neex nit doxe ci. Lu waay indi te du dëgg mu dajj ko, du ci am kersa kenn. Lu waay indi tey dëgg mu ànd ci ak yow, wéttali la ci. Yamale nag wéet ak wéttali ko, jàngal nañu ko ba tey. Ku ne war na koo gis. Moo tax ab murit dëgg buy dox dox yoon Sëñ Abdou Lahad, buy dox moom li koy xamal ne nit a ngi ñëw bu mu gersu. Waaye saa yu yeggee xam ne kon am nañu toppoon ci ginnaawam. Loolu Sëñ Abdou Lahad jàngal nañu ko ci waxtu wu ne, wan nañu ko ci mel wu ne. Jàngal nañu it nit kuy dox ku ne ak ku mën a doon, bul gestu ña lay wax leneen di dib safaan. Ndax nee na Sëñ Abdou Lahad nee na ku la dàq jotu la, lu mu for sànni la. Loolu lu melokaan la. Barki démb maa ngi koy nett ci waxtaan loo ma waxoon, conférence bu ma dem fan yee di ko waxtaan. Ma ne leen Sëñ Abdou Samad de daf maa waxoon baat boobu ne Sëñ Abdou Lahad ko fekk ma dugg ci otoom. Di am lu may waxtaan moom, Sëñ Abdou Samad na ma Sëñ Abdou Lahad daa waxoon baat boo xam ne loolu ku ne war na koo yóbbaloo. Barki démb rek laa koy waxtaan Louga. Ma ne Sëñ Abdou Samad ne Sëñ Abdou Lahad dane woon ku ne jëfama koy tax a tiit, ku ne jëfama koy tee tiit. Gis nga wax jooju fi ne buñ ko saraa woon, ñëpp mën nañu noppal. Maanaam ku ne sa jëfa lay tax a tiit, ku ne sa jëfa lay tee tiit. Maanaam buntu boo ko lambee rek, diwa ngi ñëw nga tiit, yaa ko def baa yaa ko wax. Diwa ngi ñëw nga daal ànd ak conscience tranquille daal, ku ko def yow la, yaa def loo ko may, ku ko ñàkkit yaa def loo ko xañ. Kon ku ne jëfama koy tax a tiit, ku ne jëfama koy tee tiit. Xam nga koo xam ne saa yoo dégg ñu ne diwa nga kër si jëb soo fit ne tëf, saa yoo déggee ñu ne diw ak diw gisee na saw fit ne tëf, saa yoo déggee kuy jàngale dara saw fit ne tëf, kon loola yaa ko fa wax wala yow yaa ko fa def. Waaw. Fi ne am na ñoo xam ne buñ tëddee mën nañoo nelaw, amuñu stress bu dara, ndax waxee suñ ci béréb luñ fa wër ta wax, defee suñ fa béréb luñ ko wër ta wax. Waxi Sëñ Abdou Lahad jooju lu mat a jàngal la.
Ku yéene ñëpp jàmm, doo tiit mukk.
Doo tiit, waaw. Moo tax li Sëñ Tuubaa doon wax, kenn deful kenn dara, kenn defulu kenn dara, lu waaye def sa bopp, loolu moom la Sëñ Abdou Lahad tekki. Kon noo ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la, Sëñ Abdou Samad, noo ngi lay ñaanal Yàlla yàggal la. Xaw ma lu gaa yi wax naan, xaw ma lu waaye laax, xaw ma dolli ci feddali ci, xaw ma lan. Baaxu ku ma wax danaa la tuddaale man. Waaw, ndax seen baax yi rek nga roy, seen melo yi rek nga roy, seen dundin rek nga roy. Jataay boo toog, muy jataay bii nu bokk toog, becc ngeeloo kenn. Lu waay nekk bu dee xasida, da nga ko ca soññ, da nga ko ca ñaanal, da nga ko safoo. Tax nga kenn découragé tul. Barki démb dama gis ku koy wax di wax ne Cheikh Abdou Samad dama koo bëgg ndax day dalal xelum ab murit. Waaw, ci biir nag ak ci bitti. Ndax saa yoo jàppee ne war ngaa yokkat, boo ñëwee mu renforcer la. Saa yoo jàppee ne war ngaa tiit, boo ñëwee mu doy loola. Kon yàlla na la Yàlla yàggal ba say naal yëpp yegg Mbakke.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
ما قلته حامدا لك وشاكرا في ذلك الكتاب. فرق بيني وبين ما يعوق عن الإله الله جاري الرفيق. يتلو كتابه لساني بالجنان لوجهه مع الحسان للجنان. ذببت عن حضرة ربي مدة بفيضه الذي إلي مده. ألهمني إلهام من لا يخفى عليه شيء وحبا بالأخفى. له توجهت بذكره العزيز وجاد لي منه بخارق.